ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Lii moo di xasiida ak Sëriñ Tuubaa gi ñuy tuddee Bax Baxaa. Seen ndongal daara di Alioune Badara Ndiaye war a ànd ak yéen ci firi mi ak indi ci ay leeral, ànd ak xam-xamam bu néew lool ak gàtti aliwoom. Waaye sunu yéene rek mooy fexe ba di topp xasiida yi sëriñ bi, rawatina yi nga xam ne mbokk yi danañ ko faral di yittewoo, di ci leeral suñu kem kàttan ni sax mbindum sëriñ bi moom rek moo xam lam ca jublu, waaye ci ni arab di waxe ñu indi ci ay leeral rek, nga xam ne ku ko jàng daal déglu ko danga ci xamee loo xamewutoon, lool rek lañ ci jublu. Soo dee wàllu histoire beeg taarix beeg yooyu sax taxul mu yitteel ñu. Li ñu yitteel rek mooy tudd baat yi, leeral baat yooyu ni ko arab di woowee rek ci wolof ngir mu gën a yomb. Xasida ak Bax Baxaa mu bokk ci xasida yi nga xam ne mën naa am nga ne mooy xasida gi gën a naqaree firi ci baat, ndax ay baat yu raar yu jafe ñoo ci nekk. Rawatina nag turam wi, boo déggee Bax Baxaa moom it mu xaw a nuru lu ñàng lool, te du dara lu ñàng lu ci nekk. Xasida la rek bu sëriñ bi di ñaane boroomam subhaanahu wa taala, lu ci ëpp ci mu musal ko ci ay noonam ak di ko ci sant. Daanaka weesuwut loolu. Xasida gi nag sëriñ bi ci boppam moo wax ci jamono yim ko defee. Boo jàngee ñaareelu bayit wi bim naan laka xitaabi shaakiran muarrixa ay aama zeyni shukraka, ay aama zeyni shukrakal muarraxa. Aama zeyni shukraka googu mooy 1317 la ko sëriñ bi def, kon moo ko tuddal boppam. Muy xasida goo xam ne wax nañ ne sëriñ Abdul Qadir daane wax ne xasida gi day dafa am sirru boo xam ne boo bëggee loo bëgg a ñoddi ci nga ko noonu nga koy jànge, bu fekkee daa am loo ragal di ko ci muslu noonu nga koy jànge. Su ko defee nee na bu fekkee ne daa am loo ragal di ko daw, nee na nii nga koy jànge. Bu fekkee ne daa am loo ragal, mooy da ngay jàng Faatiha benn yoon, nga jàng tabbat yadaa abi lahab 40 yoon la ak benn, nga teg ci alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiili, mooy sooratul fiil, nga jàng ko 40 yoon ak benn, nga daa di jàng wala nga zikkar yaa muntaqimu 10 yoon ak benn. Boo noppee nga teg ci xasida ak baxa baxaa gi juróom ñaari yoon. Su ko defee nee na bu fekkee ne daa am loo ragal di ko daw, nee na nii nga koy jànge. Bu fekkee ne daa am loo ragal di ko daw di ñaan suñ borom musal la ci, incha allah, nee na kon noonu nga koy jànge. Bu fekkee ne nag dafa am loo bëgg di ko wut, kon bee ma waxoon moom jàppal ne mooy dafa am loo ragal bëgg suñ borom musal la ci, moom la ñu tuddee ak dafa, mooy jeñ. Bii nag mooy daa am loo bëgg, daa am loo bëgg di ko wut.
Li ñu tudde jalb mooy ñoddi. Nee na fekkee daa am loo bëgg di ko wut, bëgg cee ñaane ci xasida gi, moom nii nga koy jàngee. Mooy da ngay jiital fatiha, da ngay jiital fatiha benn yoon, daat ciy teg alam nashrah, suratu sarh, mooy alam nasrah, nga jàng ko 41 yoon. Nga teg ca suratu nasr, mooy isaa jaa nasrullahi, 41 yoon. Nga daa di sikkar turu Yàlla wi ñuy wax yaa razaaxu juróom ñetti yoon. Boo noppee nag nga teg ci xasida ak bax baxaa juróom ñaari yoon. Nee na bu fekkee ne da ngaa bëgg a ñoddi, am loo yittewoo di ko ci ñaan, noonu mooy secret bi. Wax jooju wax nañ ne Sëriñ Abdul Xaadir moo ko wax. Mel na ne bari na ci xasida yi sax ñaare buñ ko móolee dañ ciy def wax jooju. Incha Allah noonu rek lañ ko tuxale. Xasida ak bax baxaa li ci nekk ci ay histoire ci lan moo taxoon sëriñ bi taalif ko, wax ji bari na lool. Kon loolu taxuñoo jóg, dañuy dugg rek ci jëmmi baati xasida gi. Mi ngi tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Loolu dafa tàmbalee ci turu Yàlla ni mu ko baaxoo defee, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon, bépp mbir bu am solo bu ñu yaakaar barke boo koy def te tàmbali woo ko turu Yàlla, bismillah, nee na jëf ja day yàqu, day manki. Mi ngi mel ne nga defar sa lekk gu sell gu baax, ñu ñëw xëpp ca deret wala ñu xëpp ca ay tuur ndox. Mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ni nu ko Alquran digalee ca suratul Ahzab: inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mu teg ci nag Alquran, mooy xasida gi liñ ko tënkee. Xasida gi dafa am ay baati Alquran yuñ ko tënke, mooy xul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aa'ukum. Boo xoolee xasida gi noonu lañ ko tënkee. Boo doon jël benn araf benn araf, day jël xul gi tàmbalee ci, moo tax xul gi mu wax ne xalabtu kulli li karimin wabbaxaa tawbiixa ikramin waxultu bax baxaa, daal di jël laam gi wax lakka xitaabi, noonu nga koy toppee ba ca kum gi, miim gi Muhammadin lay doon incha Allah. Façon taalif boobu Sëñ Tuubaa moo ko njëkk a def, amul kenn ku ñu fàttaliku ne mas naa taalif jël Alxuraan, jël ab aaya, di jël wenn xaraf ni ci def ay bayt ku dul sëriñ bi. Bokk na ci ay jagleelam ci lu ñu xam. Xul maa ya'bu'u bikum rabbi lawla du'aa'ukum ma nga nekk ca suratul Furqaan, mooy laaya ju mujj ji sax. Boo jàng saar woo ñu tuddee suratul Furqaan, boo jàngee ba ca aaya ju mujj ja, aaya bii nga cay fekk. Des na nag daa jël rek qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aa'ukum. Aaya ji lu muy tekki, boo demee ca ad-Durarul Mansuur fi tafsiri bil ma'suur, jëlee nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu anhu mu wax ne suñu borom daa wax ne qul maa ya'ba'u bikum rabbi lawla du'aa'ukum, maanaa suñu borom de budutoon ak seen ngëm Yàlla gi amut ci yéen soxla. Maanaam suñu borom bi mu leen bindee ngeen gëm Yàlla, dafa fekk ne dafa am soxla ci yéen. Waxuñu rek soxla ak soxla woo, déedéet, maanaam daa yéen la defal taxsiis, defal leen teraanga rek, binde leen noonu ngir ngeen di ko jaamu. Waaye képp koo xam ne ab wedd ko Yàlla nga, Yàlla amul ci yow soxla. Waaye Yàlla moom amul ci soxla kenn ngir mottali ko, déedéet. Lawlaa du'aa'ukum, baatub du'a day firi ñaan. Moo tax boo demee ci yeneen waxi ba ci tafsir boobu ad-Durarul Mansuur boobu, nee na suñu borom nee na bu fekkoon ne du ngeen ma ñaan day, kon awma ci yéen soxla. Am na ñu ne bu fekkoon ne du ngeen ma jéggalu, maanaam dama leen a bind ngeen di tooñ, jéggalu yi ngeen di jéggalu bu dutoon ak loola, kon ma ne awma ci yéen soxla. Kon suñu borom ñaan ko am na solo lool, dem ba ne bu dutoon ak li ngeen may ñaan daanaka du ma am ci yéen soxla, ndax ñaan lu bari da cee nekk, day tegtale ngëm Yàlla, ndax ki ngay ñaan da ngaa jàpp ne am na.
Ki ngay ñaan jàpp nga ne kon tëliwul dara. Ki ngay ñaan jàpp nga ne ku am la. Boo jàpp ne Yàlla amut, kon jërul nga koy tàllal loxo di ñaan. Ki ngay ñaan yaa nga toroxlu jëm ci moom. Moo tax ñaan am solo. Kon aaya ji moom loolu la ci waroom xam-xami tafsiir yi wax. Kon aayab ñaan la, suñu borom di soññee nañ ko ñaan, moo tax Sëriñ Tuubaa di ko ñaan fii. Xasida gi mi nga tàmbalee fii. Mu ne xallabtu, wëlbati naa man Sëñ Tuubaa, kulli, sama lépp. Ñu ne ko foo ko jëme? Mu ne li karimin, jëm ci aji tedd ja, muy suñu borom subhaanahu wa taala. Wabbaxaa, kook jajje na, jajje na mooy corrigé. Tawbiixa ikraamin, jajjeek aji teral, wala boog jajjeek teral. Tawbiixa ikraamin, jajjeek teral mooy corrigé boo xam ne teraanga la. Wa xultu, ma wax ne bax baxaa, iskay iskay. Nee na sama mbir yëpp wëlbati naa ko jëme ko ci Yàlla. Yàlla moomu nag léeg-léeg mu corrigé la te fekk corrigé ga teraanga la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci Alxuraan bari na ay aayaat yoo xam ne suñu borom dana ko waroo woon a def lii, nii nga ko waroon a defee, waaye loolu jubluwu ci ngir ñàkkal ko solo wala ngir corrigé ko wala corrigé goo xam ne da koy wax ne ko mënoo dara wala xamoo, déedéet. Kon léeg-léeg nit def dara nga ne ko yaa def lii, mu ne waaw, ne ko ah ndeysaan tabaarkàlla, waaye xam naa boo ko defoon nii boo liggéey li def nii, dégg nga, loolu teraanga la. Waaye corrigé goo xam ne ngay gëdd kooka, lu bon lii ngay def nangam nangam, déedéet, loolu Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala du ko def yonent bi ak jaamam yu baax yi. Nee na Yàlla moomu léeg-léeg mu corrigé nit te fekk corrigé gi teraanga la, teraanga la, da ko yokk tawféex ba bu ëllëgee du ko dalati waaye du ko gàccaal. Mu dama ne maa ngi wëlbati sama mbir jëmee ko ci Yàlla mi nga xam ne aji tedd la joo xam ne dana jajje, waaye jajj goo xam ne jajjuk teral la. Ma ne iskay iskay, mooy lii de amul moroom, mooy lii amul moroom. Lakka, ñeel na la yow Yàlla, xitaabi, sama waqante, mooy di wax wax jëme ci yow. Shaakiran, mbir mu may aji sant la, mu arrixaa, cant goo xam ne dañ koo maanaam gu ñu taarixal la. Mu arrixaa, cant goo xam ne gu ñu taarixal la, wala boog waqante goo xam ne waqante gu ñu maanaam gu ñu taarixal la. Wala boog boo ne mu arrixa day nekk ismu faa'il, mooy gu aji taarixu, cant goo xam ne dafa taarixu. Mooy ay li ma ci jublu rek mooy aama sayni sukraka, atum sama taar mooy sant la, waaye loolu chiffre la ci jublu. Ay aama zayni sukraka, atum sama taar mooy sant la, al mu arraxa, gadi gu ñu taarixal. Kon fee ismu maf'ul la, fii di ismu faa'il. Maanaam aama zayni sukraka, zayni sukraka boo ko wàññoon wàññi abajada day tolloog 1317. At moom lañ wax, moom la sëñ bi defee xasiida gi. Maa ngi lay wax ak yow, wax ak yow goo xam ne ak cant laa la ci def, waaye wax ji may wax ak yow day wax ju am taarix la. Wax na dëgg, ndax ñun ñi ngi nii di ko nettali, di ko waxtaane, te ba mu ko defee yàgg na. Kon lu am cosaan la. Moo tax mu tudd at ma ne at moomu nag moom la ñu def xasiida gi. Kon al mu arraxa la di lu ñu taarixal, la di lu ñu bind ngir ñu di ko nettali. Li ma lay wax mooy lan? Mooy maxawta, far nga yow Yàlla, anniya, walif ma, arriya, ngistal, wal bazaxa, ak rëy rëylu. Yaa qaahiran, yow Yàlla mi aji not, yaroodu kook dana tàggat man képp koo xam ne te bazaxa beew na. Suñ boroom, yaa ma musal ci jikko yu bon yi, li ñu tudde ar razail, yaa ma ci musal. Yaa ma defal jikko yu tedd yi ñu leen di tudde al fadail. Lépp luy ngistal ak rëy rëylu mi nga xam ne moo alagoon Iblis, ak bew nga xam ne moo alagoon Qaaruun, inna Qaaruuna kaana min qawmi Muusa. Loolu lépp yow Yàlla miy aji not ja yaa ma musal ci yooyu yépp. Kon yooyu jikko yu ñaaw la, suñu boroom moo ko ci musal. Mu ne ko amattanii, rey nga ma, xataa daxaltu, ba ma dugg al barsaxa, barsaq.
Loolu nee ñu waxi tasawuf la. Suñu boroom niti tasawuf yi am na xeetu rey gum leen di rey. Sëriñ Sambay radiallahu anhu wa ardaahu, nga xam ne day ko Yàlla may ci tasawuf, doon na tudd ay deegu wert, deegu xonq, deegu bula. Am na xeeti dee. Dee yooyu mooy lan? Mooy boo demee ba nga xam ne ñii dund bokkutoog ñoom gis-gis, bokkutoog ñoom xalaat, li ñu defe ne mooy àdduna loola du dara ci yow, kon dafa mel ne yow dundatoo ci ñoom, dafa mel da ngaa dee ci suñu borom subhaanahu wa taala. Mu tax rey nga ma ba ma mel ne ku dugg barsàq. Fali yahab, kon nang ma may an kull, wala boog fali yahab nang ma may barsaxaa kiiraay, kiiraay an kulli soo it walis lépp lu ñaaw. Maa ngi lay ñaan lépp luy lu bon lu ñaaw rek, Yàlla nag ma defal kiiraay sama digganteeg moom. Luy kiiraay? Kiiraay mooy barrage, barrage. Wa jaalna baynahuma barsaxa, barsaq wa xijaaban mastura, haasa asbun furatun wa haasa milhun ujaajun. Nekk Alxuraan di nettalee, bokk na ci kiimaani Yàlla mooy génn géej goo xam ne dafa am ndox mu neex ak ndox mu saf xorom, mu def seen diggante ab baaraas. Kon loolu barsaxa googu loolu lay firi. Kon boo seetee ci bayit wi da nga ci jàngee rafetuk wax, mooy barsax bu njëkk gi mooy barsax, mooy wa min waraihim barsaxun ila yawmi yubxasoona. Wa min waraihim barsaxun mooy nit ki bu xasee ba dee naan suñ borom delloowaat ma àdduna, ñu ne ko déedéet, yow moom barsàq rek nga jëm, da ngay jëm barsàq. Mooy foofu nga xam ne ñi dee ñëpp, ñi faatu ñëpp, Yàlla ne leen Yàlla yërëm, barsàq la ñuy toog, duñ demagoon yowmal xiyaam gu magga di xaar ba ñëpp faatoondoo, ñu doog a dekkil ñëpp, ñu dem ca bis penc. Diggante boobu ñu toog nag mooy barsàq. Bu dee barsàq gi mu mujj wax nag mooy baaraas, mooy marajal bahrayni yaltaqiyaani, mu ne baynahuma barzaxun, mooy ab nekk na seen diggante ñoom ñaar ab baaraas. Suñu borom ku bari xikma la, baaraas boo xam ne dee su ko gis. Kon loolu lay firi, mu ne yaa ma faat ba ma dugg barsàq ci faatu tasawuf. Kon nag lépp lu bon nag ma defal ab miir bu dëgër, baaraas bu dëgër sama diggante ak moom ba du ma jege fenn. Mu ne ko yaa man, yow Yàlla mi nga xam ne yu liinu da nga nooyal, da nga tàggat kulla tawdin bépp doj, samaxaa boobu yëkkatiku na. A tawdu jàngeen ci Alxuraan, ka tawdil asim, ka tawdil asim, yëkkati ndox ma ba mel ne montagne bu mag. Yow Yàlla, yow mi nga xam ne montagne yu mag yi sax man nga ko nooyal ba mu nooy. Lam ci jublu rek mooy bépp yéefar bu bon buy tëtalu, boo xam ne dafa féttéerlu bëgg a lor jullit ñi, yow Yàlla mën nga koo tàggat ba mu nooy, mën nga koo alak. Moo tax mu ne ko yaa man, yow Yàlla mi nga xam ne yu liinu da nga nooyal kulla tawdin bépp montagne bu dëgër, samaxaa boo xam ne kawe na, yëkkatiku na, dakkan ba mu mokk rumbux. Dakkan kallaa isa dukkati laro dakkan, dakkan jàngeen ko. Liq xar Yàlla nag ma notal kulla jaanin bépp aji tooñ, basmaxaa boo xam ne rëy rëylu na. Suñu borom noon yii nga ma booleel, képp koo xam ne dafa ñëw bëgg a yàq sama liggéey, di ab tooñkat, di bëgg a yàq diine Yàlla ji, Yàlla nag ma ko notal, ndax yow Yàlla kat man nga ko, ndax doj yu kawe yu rëy yi sax man nga ko mokkal ba mu mokk rumbux. Maanaam mooy nit ñu bon ña jiitu woon, mel na Firawna ak ña ko nuru, Yàlla ne leen Yàlla doolee rëbbu, mel ne ñoom Abu Jahlin, nga xam ne lu ne jaral ne leen ko ci ak mbon, suñ borom moo leen xëy bis alag leen ba ñu mel ne mësuñoo am. Mu ne kon maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma tàggatal sama ay noon. Xasida gi xasida ak ñaan la. Mu ne kuffa Yàlla na nga fekk aniya walif ma, mooy Yàlla na nga ma musal kulla baaxin bépp aji bew, jafaxaa joj féttéerlu na tey ndamu, jafaxaa joj féttéerlu na wala joj ma ngay ndamoo boppam rek, Yàlla nag ma ko alagal bi sayfi man ci jaasi ka nga xam ne man lam yuti'ka ku la toppul afaxaa mu dóor ko jaasi ci bopp, mu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne daal dafa féttéerlu di bew bewlu di ndamoo aw askanam wala muy ndamoo alali boppam, amul benn cër ca Yàlla, kooku Yàlla nag ma ko dóoral jaasi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bi mu fi nekkee day dëgg la baaxoon na ci nit ñi baax ñi, waaye ku daa ñëw di bew bew bewlu ak di caaxaan, Dana la alak. La Sëñ Tuubaa doon wax ca maanaam muxaddamaat ba, wala boog ca raaya ba ne kilta yadayhi laha saayun tulaasimuhu baslun wa basun liman laanu wa man jaaru. Ku ñëw di indi ak mbaax fekk fi ak mbaax, waaye ku ñëw di jaay ak bew ak féttéerlu rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alag la ci coobare Yàlla suñ borom. Kon Yàlla nag ma fegal bépp aji bew yoo xam ne dafa féttéerlu, nga dóoral ma ko jësi jësi ja yonent ba daan dóor way bew ña, te yow nga baaxoo kaa dóor képp koo xam ne dafa féttéerlu ba topp la. Bi say fi man ca jësi ka nga xam ne xat xallada béelal na, mooy saxal na atta awuxaa jublu gu sell ga làkk ñeel la yow Yàlla. Wa man xaalafuuka, te képp ko wuuteeg yow, daw waxaa mu toroxal ko. Jësi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu muy wax, moom la doon wax ca geneen xasida ga: inna rasula la sayfun yustanaaru bihi muhannadun min suyufillahi battaaru. Moo yor jësi Yàlla ji nga xam ne képp kuy féttéerlu mu toj sa bopp. Moo tax ma ne ca jësi jooju nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yoroon, moom mi nga xam ne ak jublu gu sell la am ci Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, di ci alak yéeféer yi nga xam ne dañuy wuuteeg Yàlla ay digalam ak ay tereem. Mu ne aawayta nii, tàpp nga ma, muy féetale nga ma, lakka ci sa bopp yow Yàlla, bihi ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Danga ma xëcc boole ma ci sa bopp ci daraja yonent bi, fa shayyaxa, te nga seexal ma nag. Yow Yàlla yaa ma seexal. Sëñ Tuubaa ci moom lañ mas a déggee koo xam ne moom dane saa borom subhaanahu wa taala moo ko seexalal boppam. Bi jaahihi, yaa ngi ko def ci daraja yonent ba, yaa xayra haadin, yow ngën gi aji gindee, shayyaxa kook seexal na. Yaa ma boole sa bopp ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, def ma ma nekk njiit, def ma ma nekk kilifa, incha Allah. Iqhar, Yàlla na nga not, kulla man, képp koo xam ne taballaxa rëy rëy lu na, bihi ci barke bi yonent bi, lii ñeel ma man Sëñ Tuubaa. Wali yëhab, te Yàlla nag ma may mux ji la saylin, lu gàccaal am yol jalaxaa boo xam ne bëmb na bay tuuru, bëmb na ba fees bay tuuru. Maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma notal sama noon yi nga xam ne ay way rëy rëylu lañu, te Yàlla nag ma may loo xam ne moo ëpp duusi géej, géej gu fees bay tuuru. Yàlla nag ma may may yoo xam ne moo kawe loolu lépp. Yàlla na ko def ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy bihi goog nga gis, iqhar bihi. Mu ne bi jaahihi, ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, dax di xaa, Yàlla na nga toroxal liyee ñeel ma idaaya samay noon. Yaa man, yow Yàlla mi nga xam ne xabat fa ngëpp nga, da nga ngëpp, da nga téetée bu dëgër, jekku nga rek ci sa kartan, kulla man, képp koo xam ne te dax daxaa ngëbu na, képp koo xam ne dafa téye boppam ba du topp Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, Yàlla nag ma ko alagal ci sama noon yi ci barka bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow mi nga xam ne yaa wax ne lépp ci sa ngëb la nekk, mooy lépp ci sa kartan, xabdatuhu wa samawatu matwiyatun bi yamini, nga xam ne lépp dafa mel ne ci misaal, buñ mënoon a misaale Yàlla ne dafa am ab loxo bu muy ngëbe dara, dafa mel ne asamaan yeeg suuf yeeg jaam ñëpp dañoo nekk ci ak ngëbam, nu ko neex la ñuy soppandikoo. Waaye Yàlla deesu ko misaal ci ay loxo wala yu mel noonu. Kon ngëb googu kartan la, ndax kuy ngëb dara dafa am kartanul man koo wër, waaye man caa soppaxndiko nu ko neexee. Kooku doole suñu borom. Yow mi nga xam ne sa doole ak sa kartan ak sa not àgg na foofu, Yàlla nag ma notal samay noon ci barkeb yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Mu ne kafayta nii, fegal nga ma, musal nga ma, xëy haba ma, ñuulaayu la nga xam ne te jax-jaxaa lëndëm na, mina layaali ci guddi yi, fa shakartu, ma sant la, Bajaxaa bay maanaa bay jaayo, bajaxaa bay jaayo. Am na ñooñ dañ naan bajaxaa bay fecc, kooku du ay teggin. Bajaxaa bay jaayu, léeg-léeg nga bég sant cant goo xam ne da nga cay bëngeen, da nga ciy jaayoo. Mi ngi mel ne ñuy jàng alxuraan ngay ming di yëngatu, di yëngal sa bopp ndax alxuraan ju neex wala xaside yu neex. Nee na lépp loo xam ne lu bon la, lépp loo xam ne lu lëndëmoon la, lépp loo xam ne lu ñuy ragal ci guddi la, yaa ma ci musal. Moo tax gannaaw ba nag képp koo defal ak njekk da nga koo digaloon mu sant la. La in shakartum la ashidannakum. Moo tax man dama laa sant ba cant gi àgg ci sama xol ci neexaay foo xam ne dama jaayu, dama sigére, dama bég ca sant ga ba di ca yëngatu. Mu ne maxawta, maxawta far nga, anniya walif ma, maxawta anniya faral nga ma, al aza lorja wal wasaxaa ak tër ja, tër mooy tilim. Fa bashir, yàlla na nga bégal biyee ci man, kulla haadin bépp aji gindee, rasaxaa kook sax na ci ak njub, kook sax na ci sunna. Lépp luy ay lor wala muy ay taq-taq, suñ borom yaa ma ci musal ba mu sori ma. Képp koo xam ne ku jub la, sax ci ak njub ba ku ko topp mu jub, kooka yàlla na nga ko bégale ci man. Loolu day tekki ne képp ku bañ Sëriñ Tuubaa, benn doo nit ku jub, ñaareel ba mooy teguwoo ci ak njub, mooy saxoo ci xam-xam, incha allah. Raditu anka, gërëm naa la. Fal tuddim, yàlla na nga saxal liyee ñeel ma arraxaa yolomuk dundu ga, arraxaa lu jàppandi. Wali yahab, te yàlla nag ma may kaw nii samak nekk fatan di as cem mu sarraxaa su di suñu xettali. Yàlla gërëm naa la ngërëm lu sax, te yow képp ku la gërëm nangu sab dogal. Lam daa wax: yaa rabbi in a'taytani fa shukru wa in mana'ta faridan wa sabru. Saa borom, boo ma joxee day ma sant la, ndax loolu mooy li nga ma digal ci xéewal goo ma jox. Lan mooy sant? Sant mooy bu la yàlla defalee xéewal nga faye ko topp ndigalam yi. Nekkul rek ne ak cant mooy alhamdulillah kese, déedéet. Alhamdulillah looy feeñal ci làmmiñ wi la, waaye sant a shukru mooy jëf-jëf yu rafet. Bu la yàlla defalee ay xéewal nga ne ko: yàlla, doo ma gën a gore, julli yi nga ma digal du ma ci bàyyi dara, te dana ànd ak lam war a àndal, boole ca sax dinaa ko defee ca jàkka ja na nga ko bëggee, incha allah. I'malu ala daawuda shukra. Kon ak cant jëf lay doon. Gërëm naa la, sant naa la, yàlla nag ma jàppandal lépp lu jafe, te yàlla nag ma def may koo xam ne koy xettali nga. Suñu borom rek mooy almuxiis, mooy aji xettali ja. Ku mu xettali nga mucc, ku mu xettali wut maasan lillahi, yàlla nañ ci yàlla musal. Bixtu, jaay naa, allasi la nga xam ne salaxtuhu, génne woon naa ko ci sama bopp, la ma waxante woon ak yow ne la duma ko def, jaayante naa ko, kooko génne naa ko sama bopp. Fan salaxaata, génn na sax ba dem, génn na ba dem. Li wajhikal karimi, ngir sa jëmm ju tedd ji, yow yàlla sama borom. Rut kon yàlla nag ma tàggatal, yàlla na nga tàggat lii ñeel ma al aslaxaa, aji dëgër ja bopp, aji tëx ja, mooy ka nga xam ne nanguwuta nangu aaya yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, waaye mooy ka nga xam ne dafa weddi yàlla saa borom subhaanahu wa taala. Kooku yàlla nag ma ko tàggatal ba du ma mënal dara, loram du agsi fi man. Ba loolu walan yaj'al allahu lil kafirina ala al muminina sabila, alxuraan ko wax. Suñ borom nee na jullit bu ak ngëm nekk ca moom, ab yéefar du ko mënal dara, du am ca moom aw yoon. Mu ne battatu, wëyale naa. Ba tey mën nga ko firee dagg naa. Batta léeg-léeg mu firi infaas, maanaam wëyal, imda, jàllale am mbir.
Mu ne battatu wéyale naa bay'a silain jaay marchandise. Lam yuf saxaa marchandise moo xam ne fireesut, maanaam dindeesut, xaq dun ab pas-pas laha ñeel ko moom marchandise ma. Wa abadan te ba faw lay yuf saxaa deefu ko firi, deefu ko dindi. Maanaam nee na dafa jaayante woon ak Yàlla. Loolu nee ñu mooy bàyyi gi mu bàyyi lu bari ci loo xam ne lu dagan la ci moom, waaye mu bàyyi ko ngir jëmmi Yàlla subhaanahu wa taala. Yu bari yoo xam ne dagan na, manees na koo jëfandikoo, waaye ngir not bakkanam mu jaayante yooya ngir jëmmi Yàlla, ngir jëmmi Yàlla. Loola nag nee na jaayante googu ma jaayante woon ak Yàlla ci def loolu dañu de, ba léegi la ma jaayante woon ak Yàlla maa nga ca, te ba addunay tukki loolu du dañ mukk. Yaa muxniyan, yow Yàlla mi nga xam ne yaa aji doylu ja, saaxa kook màng na ilayya jëme ci man bardi xaa may yu rëy ya. Hëbli Yàlla nag ma may firaaxi sama tàqali kook kulla man képp koo xam ne tabaddaqaa gis na boppam, képp koo xam ne dafa ujbu dafa nekk ci moom gis boppam, Yàlla nag ma musal ci moom, ma tàqali ko ak moom. Lii kunta nekkal nga ma, nekkaloon nga ma yow Yàlla, fil baxri ca géej ga, fa sirtu ma mujj nekk sunduxaa di gayndeg sibi, wala sunduxaa di fas wuy gudd tey aji rëy, di daal nekk jàmbaar lool fa yoonu Yàlla. Ni nga xam ne gaynde noonu la nekkee jàmbaar ca àll ba. Moo tax mu ne ko indal ida fa noon ya, fa li ya wajjih, kon Yàlla nag ma jëmale, fa wajjih Yàlla na nga jëmale lee ñeel ma sunduxaa berndeel yay bàyyi ko fa yow, ay bernde. Kon foofu gisaan nga fi ñaari sundux yooyu, bii di firi gaynde wala jàmbaar ju dijj lool te yaatu nga xam ne bu ñuy xeexal Yàlla moo cay man, sundux gi ci tege di firi bernde. Ca géej ga daal da nga àndoon ak man di ma tàggat, di ma tërbiya ba ma mujj nekk góor Yàlla gu mag ci sa coobare yow Yàlla. Kon nag maa ngi lay ñaan nga jox ma may yu rëy ya nga xam ne ñoo nekk fa yow subhaanahu wa taala. Mu ne wajji Yàlla na nga jëmale ilayya jëm ci man Sëriñ Tuubaa maa loo xam ne asiiru dina mujj mekk faxa di aji am kartan bihi ca daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa rut lii ta nga tàggatal ma kulla daahin bépp aji caaxaan xan faxaa koo xam ne ma ngay caaxaane musiba, koo xam ne ma ngay caaxaane musiba, a fokat boo xam ne ay musiba rek lay def, ay tooxi doona, kooko Yàlla nag ma ko tàggatal ba duma mënal dara bépp aji caaxaan rek. Mu ne saxir Yàlla na nga tàggat lii jëme ci man Sëriñ Tuubaa musallisan yéefar ba nga xam ne dafa bew bay wax ne Yàlla ñett la. Yéefar ba nga xam ne dafa bew mooy nasaraan yi nga xam ne laqad kafara alladina qaalu inna Allaha thalithu salaasa, ñoom ne ñoo Yàlla ñett lañ. Ñooñu Yàlla na nga ma leen tàggatal. Kooku nga xam ne dafa bew bay wax ne Yàlla ñett la. Xat aqmaqa koo xam ne yëkkati na, mënnooral na bi an fii ca bakkanam ba. Yëkkati bakkan dañ koy wax koo xam ne dafa mën a rëy rëylu, dafa mën a rëy rëylu, ñu koy tuddee yëkkati na bakkanam. Mustadarajan mbir mu muy ku ñu jay wasamaxaata mu yëkkati boppam. Képp koo xam ne ab caaxaankat la ba àgg ci muy tuumaal saa borom di wax ne ñett la, kooku ku di kawe kawelu defe ne moo gën nit ñi, nekk ku ñu jay ci àdduna, yëkkati boppam, ñooñu Yàlla nag ma leen tàggatal ba buñ ma mënal dara. Mu ne wëjji Yàlla na nga jëmale ilayhi jëm ca moom, mooy nasaraan su bon soosi di wax ne Yàlla ñett la, di rëy rëylu nekk ku ñu jay. Yàlla na nga jëmale fa ñoom fil juyoo si ca xare ba fardaxaa jiit ju rëy ju mën a fettee.
Fardax dañuy wax ne tur la ci turu jiidi, ñu jublu ci rek musiba mu rëy Yàlla na këpp seen kaw ñoom nasaraan si, ñoom ñi nga xam ne dañuy bokkaale saa borom subhaanahu wa taala. Wa ra'sa kullin, boppub képp ci ñoom, irdaxaa, Yàlla na nga ko toj, bintixaamika, ci sag mbugal. Ku ci nekk ci ñoom daal, Yàlla na nga toj seen bopp, Yàlla na nga leen toraxal. Duhaa maslumin, xasida gii day ñaanu ku ñu tooñ la, xaribin, kuy aji tumuranke, saraxa, koo xam ne jaaxle na ba yuuxu di sàkku ndimbal. Isma, Yàlla na nga ko déglu, wa sayyirhu, te nga mujjal ko, fatan, muy ascem mu sarraxa si di suñu xettali. Kii de ku ñu tooñ la, tuumaal ko, amul fenn fu mu wéeru, mu dellu ca borom subhaanahu wa taala di sàkku ko xettal. Ala innani arju min Allahi. Sëñ Tuubaa nee na duma jàmbat kenn samay mbir, walastu arju wala axsha siwa maliki, awma kenn ku may jàmbat wala ma koy jox sama mbir ku dul sama borom subhaanahu wa taala. Bu dee moom nag, ah kay, moom dinaa ko jàmbat, ndax mooy ki nga xam ne saa yoo ko jàmbatee mu dindi njàmbat la. Mu ne lii daal ak ñaan la goo xam ne dañ koo tooñ, néewal ko doole, mu tumuranke, ma ngay sàkku ndimbal fa boroomam. Yàlla na nga ko dégg te Yàlla na nga ko dimbali. Defe naa ñaan googu saa borom nangu na ko. Mu ne asib, Yàlla na nga mbugal, asaaban, mbugal mu tar, daa iman, muy aji sax, xat tayyaxaa, boo xam ne gëlëmal na man ña nga xam ne diinuhum, seen diina day, diinun, diina la joo xam ne xadan, ëllëg, mu tayyaxaa, diina ju ñu bonlu la, diina ju yàqu la. Yéefar yu bon yi nga xam ne dañuy bokkaale saa boroom, nee na ñooñu ëllëg da nga leen mbugal mbugal mu tar moo xam dañ ciy gëlëm. Wa tara naasa sukaara wa maa hum bi sukaara walakinna azaaballaahi sadid. Mbugaleen mbugal mu tar moo xam danañ gëlëm ñoom ñi nga xam ne bu ëllëgee seen diina jëpp suñ borom du ca nangu dara. Wa man yabtaxi gayra al islaami diina falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Képp ku wut jenn diina judul diine islam ji, saa borom nee na bu ëllëgee yowmal xiyaam diina jooju deesu ko nangu te ab mbugal rek nga cay am. Moo tax mu ne ñoom seen diine de ëllëg day nekk diine joo xam ne diine ju ñu bonlu la, diine ju yàqu la. Ajib, Yàlla na nga nangu ñaan bi man ci daraja yi ka nga xam ne zaala mujj na, wala boog maa zaala mësta dañ, bi man ci daraja ka nga xam ne maa zaala mësta dañ, laysan di gar muy gaynde, mef na xaa boo xam ne toj na bopp yéefar ya, boo xam ne toj na bépp bopp yéefar ya. Duhaa a maslumin, na nga nangu ñaanu kii ñu tooñ, kooku mooy maf'ulun bihi mi boo ne ajib duhaa a maslumin day jub. Moo tax mu ne kon na nga nangu ñaanu kii nga xam ne dañ koo tooñ, xadimin, te du kenn ku dul kii di liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, fu ni xaa kook néewalees na ko doole. Yàlla na nga nangu ñaanam gi ci daraja yonente bi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam ak gaynde la woon ca yéefar ya di dal seen kaw. Ne nga xamee ne gaynde noonu la note ca àll ba, noonu la ko saa borom notalee yéefar yi ba ñoom ñëpp mu toroxal leen ci coobare Yàlla saa borom subhaanahu wa taala. Na nga nangu ñaanam gi, ndax moom ab jaam la rek, di sab jaam, waaye di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, ñu bëgg a dal ci koom, bëgg koo néewal doole, mu ñëw làqu fi yow saa borom subhaanahu wa taala. Mu ne aatiika, dikkal naa la yow Yàlla, aatiihi, dikkal naa ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dawaaman, dikkal goo xam ne dafa sax ba faw. Ñëw naa di tagg Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala ak di ko ñaan ci xéewalam yi, waaye ñëw naa di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli goo xam ne ak tagg Yàlla goo xam ne ak di ko ñaan, ñaan yoo xam ne day sax ba faaw. Waf xaxaa, te toj na boppu aadaahu, noonam ya, toroxal na noonam ya. Yaa xayra adlin, yow ngën gi kuy maandu, faxaxaa, koo xam ne toj na boppi ay noonam. Mu ne saa boroom dikkal naa la ci ay tagg ak ñaan ni nga ko diglee ci alquran, ni nga diglee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy julli ci moom tey sëlmal ci moom, dikk naa di ko def si tagg goo xam ne day sax ba faaw.
Tey ñaan nag saa borom subhaanahu wa taala mu toj boppi yéefar yi, mu toj boppi yéefar yi, mu toroxal leen, ndax mboolem kuy toroxal am noonu Yàllaa ci gën a gaaw. Li olof yi di faral di lépp naan suñ borom moo aay ci póotum, moo aay ci póotum buur, ndax da koy bàyyi ba mu fóot ba weer mu taw te du ko mënal dara ak loo buur ba am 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 doole. Kawin Yàlla na nga nekk li man ñeel yonantu ba nga xam ne sayfal jihaadi jaasi jihaad ja imtasaxa bocc na ko ba dóor ko yéefar ya. Yàlla na nga ko nekkal ci xayra salaatin ngën gi teral bi salaamin gu ànd akuk wóolu rasaxa goo xam day sax ba faawu. Yàlla na nga defal salaatu salaam yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam goo xam day sax ci barkeb kookee nga xam ne te mooy jëmmi yonantu ba rek sallallahu alayhi wa sallam. Jësi yam daa rocc di ko dóor yéefar ya ngir yëkkati sa diine ji rek la ca jublu woon moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Ki may wax nag Muhammadin mooy Muhammad, man ka nga xam ne xultu wax naa fii ca àqam ngir tagg ko ne bax baxaa eskay eskay, wala aali ak ñoñña wa soxbi ak saxaaba ya wabbixaa te Yàlla na nga jàjji kulli sama lépp, Yàlla nag ma jubbante jàjj ak teral mooy taw bi ikraami nga mu tàmbalee woon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moom laay wax ay mbiram, dama ko xool xool awma lu ma cay wax lu dul moom daal eskay eskay. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam booy wax ca moom day moom yàgg nga gëlëm. Sëñ bi doon na ko wax ca Mawaahibu Naafi ne gaara midaadi xaara fuaadi an madxi xaadi lil budalaayi. Damaa dem ba daa ji may binde ngiis na, ndax yonente bi kenn mënta dab àqam, waaye sama xol xol nga xam ne ci la ñuy xalaate dafa gëlëm ngir rek bëgg a tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Salaatu salaam nag Yàlla nekk ci saxaaba yi ak waa kër yonente bi. Damay ñaan saa borom sama lépp mu jubbanti ko defar ko. Kon xasida gi daa mel ne foofu la yam. Ñu ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu nangul na ko, te képp ku ko dégg mu ñaanal ki ko doon def di taalibeb Sëriñ Tuubaa Alioune Badara Ndiaye, saa borom jéggal ko te saa borom sàmm ko te aar ko te boole ko ci ñi muy liggéeyloo, boole leen ak Sëriñ Tuubaa, defal nu taalibe gu nu nangu ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kon xasida gi mi ngi jeex ci tekk bi 14 ci weeru tubaab bi ñuy tudde mars 2018. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
ربي يا أحمد على محمد علي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.